Mooy sunu gaal te jujum ya ca siin dëggal ma ba siin.
Ayca, vendredi la ñuy dem Égypte jouer ak waa Égypte, waaye le mardi moom mooy le 29 dañuy ñëw fii ci Sénégal, stade Maître Abdoulaye Wade, jouer fa ak waa Égypte. Aller retour la ñu wax. Yàlla nañu Yàlla may ay ndam yu baree bari, ñu jouer Égypte dóor leen wala ñu match nul ak ñoom. Ñu ñëw fii, wàññi nañ billet yi. Ñu ne woon tribune rouge 5000, kaas nañ bañ def ko 3000. Ñu ne woon tribune bi nga xam ne mooy tribune vert jaune 10 000, bàyyi nañ ko 10 000. Ñu ne woon tribune yële 100 000 ak tribune yële, yooyu tamit seeni ay tribune la. Ñun yooyu suñu yoon nekk ci ndax amuñu ay doole yu yegg ba foofu. Donc vraiment na ñëpp génn, autorités yi nga xam ni bu ñu soxlaa xale yi dañ leen di woo, jël leen, yóbbu leen, utiliser leen. Ñoom itamit nañu nangu xale yi utiliser leen, ñu jëndal xale yi ay billets, yeb leen ci ay car wala dugal leen ci terre bi, yóbbu leen stade, ñu feesal stade bi, fatt ñi nga xam ne ñooy waa Égypte, sonal leen lool ba jël coupe bi daal di koy mën a ba jël li nga xam ne mooy suñu qualification, daal di dem fi nga xam ne mooy coupe du monde. Lu ma yitteel la, boo gisee ma ciy wax nii di ci waxaat, heure booy ubbi émission ubbee ko. Xanaa maam daan loolu war na laa jaaxal.
Waaw, loolu jaaxal na ma.
Joxuñu ma ci ñaar dërëm. Citoyen la.
Yow mi.
Bëgg sport. Bëgg équipe nationale bi.
Ndeysaan.
Am ci ay xarit.
Ndeysaan.
Aw ma ciy wax.
Amoo ci dara.
Aw ma ci dara, wallaahi.
Joxuñu la dara.
Wallaahi.
Jotoo dara.
Billaahi.
Mosoo jot dara.
Du jeex équipe nationale. Boo yee ñëw bii passé balaa ñu dem ci coupe d'Afrique bi, waxaat naa leen ko de.
Waaw.
Liñ defoon coupe d'Afrique nañ ko defaat ci coupe du monde ki. Coupe d'Afrique bi ñëw nañ, ñu convoqué 25 joueurs. 20 yëpp may ma mayo.
Dégguma.
20 joueurs yi.
Ah, yaa ngi 20 mayo fu mu toll.
20. Kan?
Yow xanaa xamoon ne yaay bàyyi Matar.
Sama doom ji wax nga dëgg, équipe nationale am naa ci ay xarit, bari naa ci ay xarit.
Ndeysaan.
Dama koy gérer, mais xam naa man ak ñoom duñ gisante waat.
Ah.
Damay gaañu.
Déedéet.
Tàngaay bi fii duñ taal lii. Noonu la ñu gisante ak joueurs yi. Lii kenn du ko taal lii. Lii ñu teg ko fi pour Ndiaga Ndour fay na courant. Youssou Ndour léppam mat na. Yéen employé yi ñu fi def pour ngeen ñu taalal lii, ñun ñu nekk à l'aise.
Yéene wuñ ñu ko, yéene wuñ ñu ko.
Mais quand même pour ayul.
Ah waaw.
Dag yaa ay.
Ñii taal ay.
Waaw, kii taal anamu.
Ay taal lii, kilim bi dañu dal, ñu mën a wax ci jàmm.
Ah, nan woo kii taal, nan woo kii taal mu taal.
Quand même.
Woo leen MC.
Yéen a ngi ci jàmm. Am na kii oyofal beeg bu diisal bi. Fan laay kiiwee? Fa kii, salaamaaleykum. Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, mais doom day.
Yéen a ngi am jàmm.
Waaw, mais maa ngi lay ziar.
Oyofal bi bu oyofee rek wa taalal li. Am naan siyaar naa la.
Waaw, mais maa ngi lay ziare.
Yaa ngi am jàmm.
Di wax ne Yàlla defal la jàmm. Comme ni nga ko waxee rek ci li nga duggee, mooy nuyu Mado, di nuyoo ki nga xamante ne.
Mado la tudd, Mado.
Waaw, waaw.
Ma m a ma do o do du Modo, Mado, Mado.
Waaw, la kañ nga may bàyyi ma nuyoo.
Maa ngi jégalu.
Waaw Mado, lii lan la?
Mado ma.
Waaw Mado, yow da ngaa mënta bàyyi kii mu bàyyi.
Du Modo, du Modo, Mado. Boo nee Modo sa xel day dem ci podo, te ñu koy tuux seen xel yi day sori. Mado. Podo mooy yamba podo. Yamba podo. Fisel ak mongol, yéen loolu ko xamoon na ko. Fisel mooy bu ndaw bi, booy soog commencé moom ngay def yu ndaw bi tux. Mongol mooy bu àll. Man ngay waxal de.
Waaw, mais may nuyu Besel.
Yegg.
May nuyu Besel di ko wax ne que yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Comme ni ma ko waxee rek, ni ngeen def nii baax na. Yéen ak tàngal bi yem, yéen a ngi mel ni tàngal. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Tàngal bëggee.
Waaw, tàngal bëggee, ah ñoom Waaw, na nga gisee.
tàngal bëggee. Xool ci ku la neex. Wooye ko tàngal bëggee.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ngay wooyee tàngal bëggee.
Keneen ki wooye ko baramusu. Déedéet, keneen ki jox ko baramusu.
Baaramusu ko ci bëgg a jox baaramusu.
Yow yaa ko, yow yaa def ce soir.
Waaw, ba jox naa Mado ah tàngal bëggee.
Ah, kon kay jox nga kee baramusu ko. Asalaamaaleykum Diaw.
Maa ngi lay fay Aba, di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Bessel ak Mamran. Yow Mamran, léegi da nga change, da nga dem ba kii soppi la, mais at naa amul solo ci noonu. Tamit may nuyu mbokk téléspectateurs yi et puis di la naan mbégte la saa su ne bokk li nga xamante ne moom moo di seetu bi, Aba.
Ay ci mu ngi noonu. Asalaamaaleykum Bessel Vaz.
Jokkaalan.
Bi ngay ñëw, loo jël horaire bi wala tu as pris ta voiture?
La Audi.
Je t'ai vu avec une, oh là là, oh my God.
Et toi, tu l'as dépassé avec ta
Wow, bah oui, parce que tu étais devant avec le Hyundai.
Man kay maa ngi ci oto bott bi rek.
Waaye
Yàlla baax na.
Noo def?
Maam daal boobu ngi dox naa.
Maa ngi ci taxi rek. Man de maa ngi ci taxi rek, Yàlla baax na.
Eh Baas, noo def?
Maa ngi lay nuyu Aba.
Naka waa kër ga?
Di nuyu Mado Diaw Fara Pullo debbo jooso yow jeeso beso, mbiɗa salmina ma no feewi, mbiɗa salmina Alassane Makhtar Lay Mamran, di ko ziar lu bëri bëri, di ziar aussi nag téléspectateurs yi, di wax saa su ne rek mbégteeg bànneex la ñuy am daal di jàkkaarloog yéen, bëggal leen, waaye en même temps tamit ngeen découvrir loo xam ne ni xëy na dina leen amal njëriñ ci li ñu teg nag si suñu table bi. Waaye di la wax Aba, bi may ñëw xam nga lan laa jël? Bicyclette.
Yow moom ngay indi Audi bi tey. Ah, li nga ci yor kat daa bari, Audi bi ak BM bi ak Mercedes bi, bu la neex mën nga ko jël.
Gaare na Range bi.
Laa ilaaha illa. Kon yow bu ñuy dem man ak yow.
Yal na seen gémmiñ am barke.
Kon yow suñu ànd ñun, bu ñu ànd ñun kon le 26 ca Pape Diouf ba.
Ah.
Ah, bi nga xam ni Jëli Ngoone ku tëgg.
Waaw, da ngay xool ñi ngay àndal rek.
Kon dañuy jël audi bi. Non, non, ñun ñëppay ànd yëg ci audi bi.
Ñi ngay àndal ngay xool.
Voilà.
Jéem a àndal.
Kenn du yow sax.
Waaw, yàlla yàlla defal la jàmm.
Man daal
Yàlla sa jàmm yàgg.
Àjjana xanaa dafa daan dem lu bari.
Mu ngi féex. Wala bu ñuy dem ca teeru bi le 26. Ca Assane Ndiaye bi ak Kéba Seck bi.
Dëgg la.
Nga xam ne Raf Prod ñoo ko tëgg.
Wallaay.
Ñu laal ñu ndaay bi rek.
Càmmiñ.
Dernière nouvelle kii, dernière kii.
Kirig.
Dernière kii yu ndaay yi.
Fan yi BM bi laa bëgg.
Voilà.
Wala ñu laal benn.
Wala ñu yaay xool rek maam daan nañ dox kon nañ dox. Ku dindi kan moo dindi si sili bi? Ana sili bi? Ku teggi sili bi? Kilib kilib ma kilib ma géré plateau bi kilib ku dindi sili bi eh eh.
Su yéene àgg na ci gën nekk na sa xol bi neex na tey Fasuma. Xosuma xosuma noppi na day fay soo ko gëmee yow. Xosuma xosuma noppi na day fay soo ko gëmee yow. Si xoslu lay chance bi ñëwee ngay ñafe sa am am gën a yaatu. Si xoslu lay chance bi ñëwee loo ñafe sa wërsëg gën a yaatu. Xosuma xosuma loo fi nes day la fay soo ko gëmee yow. Xoslu bi yàgg naa yi waaye bu ñu tax a découragé. Xoslu bi yaay metti na waaye bu ñu tax a découragé. Jeune du Sénégal loo yàgg ñafe daa ma sa gis njëriñ daal waaw. Xosuma xosuma loo fi nes day la fay soo ko gëmee yow. Man xosu naa, Sidi Njaay xosu naa, bilaay xosu naa ndax bëgg a doon millionnaire. Man xosu naa, monsieur xosu naa, bilaay xosu naa ndax bëgg a doon millionnaire. Xosuma xosuma loo fi nes day la fay soo ko gëmee yow. Xoslu xoslu dina leer, xoslu xoslu dafay fay waa.
Lépp mën naa ko gérer. Ayca, merci beaucoup Apulaay, merci Aïssi Nabou, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ayca, Omar Ndiaye muy xoslumaan, son bu yàgg la et puis duñu ko teg te duñu ci nuyu marchand ambulant yi, duñu ci nuyu les taximan, duñu ci nuyu képp koo xam ne rek da ngay xëy, ouvrier yi ah, duñu ci nuyu képp rek koo xam da ngay xëy di wuti loo def te amuloo ay millions. Mooy suñu genre gi, ñun yoruñu dara, dañuy xëy rek di wuti. Donc vraiment ñu ngi ci nuyu suñu bopp, di ci nuyu ñëpp waaw.
Wallaay dëgg la baax. Boo waxee xam naa yow sax boole woo ci sa bopp, waaye ñun ñi sunu genre yi ñi ngi xoslu. Donc je pense que wane lu ne mel aussi, c'est très important. Looloo tax sax saa su ne ngeen ñu naan génn leen, dem leen ci biti, ñi nga xamante ne dañu def ay métiers yoo xamante ne jar nañu wane, ngeen wanele leen, xamale leen ak mbokku téléspectateurs yi. Du ñàkk bu ñu génnee ci weer bi dinañ gën a sabablu dem seeti ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay plombier wala ñi nga xamante ne ñooy def liggéey yi metti yi comme ni ñu ko diggeelee, ñu wan leen, wane leen, wanele leen ak mbokku téléspectateurs yi, ñu gën a mën a xam ni que ay jàmbaar nañ.
Ñiy fayeeku tuuti te liggéey liggéey bu metti, faaw ñu leen ni.
Est-ce que xam nga ndekete loolu am na ci plombier yi? Xaw ma ko woon. Xam nga yow tey maanaam boo doon tabax sa kër ci sa wàllu sanitaire, yow Abba mun nga ci dépenser plus de ay 5 millions wala 10 millions ci wàllu sanitaire, ndax imaginel kër gi ngay tabax yi. Mais ñoom ndekete ci li ñuy fayee
anglaise rek mën nga ci am yu seer.
Gis nga.
Am na yoo xam dañ ci def Gucci, Louis Vuitton.
Ah, baax na.
Ci ay
te moom miy fayeeku.
Kenn ku ne ak sa marque bi nga bëgg.
C'est ça.
Ku nekk sa marque, parce que ku ci nekk xam nga marque boo bëgg.
Waaw, kenn ku ne ak ni nga ko bëggee. Waaye nag abaar boo duggee foofu ñu xool clip bi, su ma juumul Colobane La.
Ndeysaan.
Ma jaar fa di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk Colobane di daan seen doole. Abaa, ñi gën a sonn ci réew mi yorunu. Ñi gën a sonn yorunu.
Boo fekkee liggéey yu metti, boo demee port, ña fa gën a metti lu ñuy liggéey, buñ la waxee li ñuy am ci journée bi, da nga naan déedéet. Kon donc ñu leen di ñaanal Yàlla may leen kattan, ndax am na ñu sonn ñu ne ci réew mi nag, wax dëgg Yàlla. Bala nga kaa xam nga dem ci ñiy jaay cere wala ñiy jaay fonde, ni ñu koy rangee da ngay yaakaar ne sax li dootul jàmm.
Mais da ngay xool aussi, Aba, suñu artisanat yi ñu am fii tamit, li nga xamante ne ñu ngi koy liggéey tey, da ngay jël broderie à la main. Broderie à la main moom moo nekk ñaw bi gën a metti si ñaw. Te tey bu fekkoon nasaraan gi la, moom lay gën a fay, moom lay gën a jox valeur que bi nga xamante ne dañ koo wekk di ko jaay. Donc yooyu ñoom boo xoolee tey liñ ci am nekk loo xam ne lu bëri la. Donc yooyu comme li ñuy wax rek tout le temps, nit ki nga xamante ne dafay sonn ci métier am, as néew la ci am. Waaye tamit yaakaar naa ne toog ne yàcc ne sar moom moo baaxul, mais de fait aussi nit ki di jéem a daan dooleem, di jéem a xool li nga xamante ne moom lay def ba mën a suturlu ci, mu am si barke, néew te am barke tamit. Yaakaar naa ne looloo gën a bëri loo xam ne mu bëri ba pare te du barke. Mais tamit nañ leen bàyyi xel ba bu ñuy jënd ñun ñu bañ a waxaale waxaale bu ëpp bi.
Dañuy sonn de. Wallaay, wallaay, dañuy sonn. Dañuy am na koo xam ne dama ko gis mu yor ndaa di jaay ndaali, bu yenu ndaa. Xam nga ndaa, préparation ndaa rek nga koy tabax ak di ko raax daa ba pare Dugg ci kër, xam nga ngay dugg ci kër goo xam dafa am ci kaw barrage, xam nga da ngay sëgg booy dugg ak ndaali.
metti. Waay, ak andi cuuraay.
Jaay mat laa nag.
Mu sëgg nii dugg ak ndaali teg ko. 5000 la ndaali yem, ñu naan ko ay 3000, fay ko 3500. Ay femme rek, ñaari femme rek 4000, 4500, fay ko ba 4900. Waaj ne leen 5000 ay laas, billaahi. 4900 bi mu xawee énervé yooyu di génnaat ne nañ ko yenaat ndaali, ñu yen ko ko muy génnaat, catu ndaali dal ci kaw. Wallaay mu wàccee ndaali ne leen indi leen xaalis bi, gars yi ne waaw ndaali toj na di. Mais da nga dem port gis ñoo xam ne seen liggéey dafa miti.
Torop.
Conteneur da ngay gis ay docker yu koy yenu conteneur, benn conteneur. Gëm boppam, ñeme liggéey. Ne yéen leen ma conteneur bi maam daan Ñu yen ko ko mu ne yéen leen ma ma xeef.
may nga jàll.
Wallaay yéen leen ma xeef. Ndaxe boobu lii moo wàcc, ndaxe boobu lii moo wàcc. Xam nga ñu ngi leen di seet, en tout cas ñu ngi leen di seet di mastaw, di ñaan Yàlla mu woyofal leen ñëpp ñoo xam ne dañuy liggéey lu metti di fayeeku tuuti, Yàlla na Yàlla fay leen li ñuy ñàkk.
Jàpp billaay, lu am solo la.
Très important.
Parce que Aba, boo xoolee tey même ceeb bi aussi, ah, ceeb bi ñuy lekk, riz du Valais, mooy maanaam ceebu mbéy mi, tey moo gën a yomb ci marché bi que li nga xamante ne mooy bi ñuy importer. Te pourtant tey ceebu mbéy mi, boo fekkee fu ñuy béyee ceeb, Aba, aka moo metti. Des fois maire yi dañuy dugg ci biir dex yi, ah, tànk yi ñëw ba ndox mi ñëw ba si seen oom yi, ay jaan mun na leen fa màtt, lu ne mun na leen fa màtt. Mais tey buñ koy jaay duñ ko jox importance bi nga xamante ne moom la am, parce que nit ñi bu ñuy jënd ñoom duñu xalaat fan la sokkee ko, nit ki lan la ci daj ba indi ko ci marché bi, fan la jaar ba yegg si fii ba tey yow nga gis ko war koo mën a jënd. Je pense que loolu boo ko xalaatee rek war ngaa mën a jox importance li nga xamante ne moom mooy nit ki lu mu teg, bu ko xool ak lii nga xeeb ko, mais xalaatal nan lañ ko fabriqué ba mu yegg si fii nii, nga jox ko un peu d'importance ak valeur.
Am na solo, am na solo. Tey bu ñu nee seetu Sénégal fii la ñu woo le showroom. Showroom bi lépp lu waay di jaay boo ko indee fii dañ la koy jaayal. Boo demee ca marché da ngay dugg ci marché bi wax li nga xam ne moom nga bëgg. Te tey nag jaw dafa mel da ngay indi ay marchandise nga indi tey.
Effectivement Aba, ay marchandises yu bare yoo xamante ne jamono ji nekk na loo xamante ne dafa soxal nit ñi. Parce que gis nañ en ce moment benn li xew, maanaam nit yi di dem fi nga xamante ne moom moo di bitim réew, di subir ay opération yoo xamante ne parfois dina indi ay gàllankoor yu dul jeex, di jël ay risques. Parce que ñenn ñi dañuy am complexe bëgg dindi le surplus de gras bi nga xamante ne moo nekk au niveau de leur bassin wala ci seen biir, ñu koy bëgg di dindi. Waaye dafa am ñeneen ñoo xamante ne seen xel dafa màcc loolu pour éviter problème yi nga xamante ne da nga koy def saa yoo defee ay opération da nga ko ci am. Ñoom ñu indi ñu ay xeetu geen yoo xamante ne macha Allah bu ko nit yi jëfandikoo, non seulement dina la sculpter waat ci ni mu waree, permettre la nga perdre graisse, te li nga doon wut ci opération bi te bii doo ci opéré dina la ko jox.
Sculpté mooy la nga doon wut ci dagg, dañ la koy daggal. Dañuy génnewaat sa dagg daal di ko defar ba mu baax. Bii yaakaar naa ne c'est pour les femmes bi.
Effectivement.
Mais est-ce que dafa am homme?
Am na homme.
Ayca.
Am na homme.
Ayca.
Am na góor yi takk geen.
Am na góor yi takk geen.
Parce que dafa moo parce que dañu naan geen, lan mooy njëriñu geen? Mooy li nga xamante ne dafa ngande nga delloowaat ko pour mu tuuti, nga wàññi ko. Loolu mooy njëriñu geen. Léegi am na ay góor yoo xamante ne parfois dañuy am biir te pour am li nga xamante ne moom moo di forme bu baax, seen biir yi wàññeeku. Geen yi dañ koy utiliser parce que geen bi ñu indi tey nag, faut pas oublier que geen la nii pour takk la rek day, mais dafay wàññi. Moo tax bu ñu la koy wax dañ lay demander à ce que nga utiliser ko 8 heures par jour. Boo ko utiliser avant nga mesurer wu, boo mesurer waat sa bopp di nga gis ni que di nga perdre quelques centimètres. Mais def nañ ci élément effectivement.
Teg ko indi geen gi.
Waaw.
Bii mooy pour góor.
Pour góor te da nga ko nar a takk incha Allah.
Daouda Diouf.
Daouda Diouf.
Mor Fall naar dinaa ko ci jëndal moo ko Omar Ndiaye.
Nu mu lay jot.
Seen biir yëpp bu ñu doxee da nga yaakaar daa am fu ñu jiit leen.
Wàññi, ah, da ngay wàññi.
Voilà, parce que xam nga Bessel dafa essayé bi nee ma man jotuma. Il faut savoir que génn dina jot ku nekk. Ñoom nag dañu créé boo xamante ne peut-être di nga toog la Bessel dina la jot, mais bu fekkee ne da nga ko teg te nga xamante ne jotu la ci nu mu la waree, dañu indi benn extenseur loo xamante ne da ciy yokku. Boo jëlee da nga ko ciy def, yokku ko ba nga xamante ne dina mën a tëju nu mu waree. Boo demee nag au fur et à mesure ba nga perte poids, macha Allah, di nga gis ni que sa poids day daane. Bu la neexee am nañ ci élément ñu teg ko, bu la neexee.
Balaa ñuy ñëw ci élément bi kay, damaa bëgg mën ak yow ñu waxtaan kay ba pare. Ñi am hanche te bëgg takk geen, xam nga geen gi par exemple mu yegg ba ci suuf.
Effectivement.
Mais est-ce que après du nekk problème kii moo ëpp kii hanche wala kii?
Non, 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 bii nag xam nga lan la, parce que daf lay sculpter. Bu la sculpter, non seulement bii avantage bi ci am day tax nga jub. Bessel tey bu ñu ko takkaloon, bu toogee du sëggati. Non seulement daf lay jubanti ba pare sculpter la, dugal li nga xamante ne moom moo ëpp. Su boobaa da ngay dagg nag nga dem en hanche bi war a génn, mu génne sa
Boo tëddee doo ko dindi.
Ah.
Boo tëddee doo ko dindi.
Non, si, da nga koy dindi nag.
Boo tëdd.
Waaw, booy tëdd da nga koy dindi parce que mun nga fatt wala leneen.
Mais lii du geen, lii la?
Bii nag li ngay gis nii, li ma fi indi yëpp tey geen bii ensemble la boo xamante ne non seulement body cap ñun dañ ko doon wax tàngu njëkk yi da nga koy sol, mais ça te sert à ce que benn façon boo xamante ne geen la, nit yi duñu xam ne geen la, mais boo ci solee sa veste day nekk sañse en même temps. Boo solee sa jean mun nga ko sol, jël sa veste, kenn du xam ne boobu geen la, parce que yii nii moom moo lay téye ba nga xamante ne day jub te day wàññi graisse bi.
Ok, lii tamit beneen xeet la tamit. Beneen xeet la, ay slip la yoo xam ni Mais dafa am ceinture buy téye sa biir.
Waaw. Voilà, ci ngay xamee ne tamit geen la. Bu la neexee yow da ngay sol sa Effectivement, moom la ñuy wax les culottes gainantes.
Slip yu rafet nag.
Fi mu ne ni sax ginnaaw la, mais nii lay demee ci kanam. Donc gis nga boo ko solee, parce que am na ñenn ñoo xamante ne comme yenn taille fii ne ay Bessel, seen biir rëyul torop, seen nëq mooy fees tuuti. Léegi boo solee li nga xamante ne moom moo di culotte gainante bi, daf koy wàññi ba nga xamante ne dafay rafet. Bii gis nga couleur chair la. Xam nga d'habitude geen yi nga gis mosoo xam ne day ànd ak yére, te bii xeetu geen la. Mais geen boo xamante ne tey boo ko doon sol da nga koy solee nii, comme par exemple xam nga nii da ngay sol tëj. Donc fii dina wàññeeku, sa poitrine dina génn ci nu mu waree, te bourrelet yi nga xamante ne day dépassé d'habitude da koy dugal.
Membrane, lii li ma ci perte sama xaalis.
Waaw.
Slip ni ma ko mën a jënde.
Ah, surtout am na yu rafet. Am na yu rafet. Am na yu rafet.
Yow nga ne dafa am élément.
Am na élément.
Ñu dem xooli ko te ñëw. Membrane, tey moom slip la ñuy waxtaan.
Ah, tey moom la ñuy
Waaw, ay ca waay, ay ca waay, ay ca waay.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, tey nag ñu ngi leen di indilaat beneen découverte boo xamante ne lu am solo la, te gëm naa ni dina soxal nag jéeg ji, ndax wax dëgg fa Yàlla solution bu radical nag dañ leen indil ci xeetu biir yeeg yeneen yëf yoo xamante ne tout le temps dañuy sonal. Waaye comme li ñuy wax, tungu ne du teew ñuy nataal, dañuy dalal ki nga xamante ni moom moo di Rokhaya Odile, la très belle, moom mi nga xamante ne moom mooy représenté marque bile, mu gën ñu expliquer lan la ñu indil tey fii ci biir seetu bi.
Asalaamaaleykum waa TFM et tous les téléspectateurs de la TFM. Et merci Mado de me donner aujourd'hui l'occasion de présenter nos articles. Voilà, moi je m'appelle Rokhayatou Odile Sy. Donc je représente une marque internationale de gaine boo xam ne voilà ñu ngi nekk Portugal. Mais on peut dire que marque bu internationale la parce que on est présent dans pratiquement tous les pays. Voilà, donc Sénégal man maa leen di représenter. Et ñun si li ñuy yëngu, ça veut dire qu'en fait on commercialise des articles gainants. Comme on voit que maintenant jigéen ñu bëri dañuy am problème loolu, problème boobu, à cause de beaucoup de choses, voilà, facteurs yi dafa bëri, voilà, effectivement.
Facteurs yi koy joxe
Donc souvent le ventre déborde, la taille n'est plus marquée. Et on peut dire que aussi ñun au Sénégal, c'est notre alimentation également qui ne joue pas trop en notre faveur. Voilà, et bon, ñëppay bëgg aussi di dem di def chirurgie esthétique, di wàññi biir et tout. Et on sait que jigéen aussi, voilà, apparence am c'est très important pour moom. On a une large gamme de produits. Donc on a déjà suñu produit phare mooy le corset gainant.
Le corset gainant.
Voilà. Voilà. Donc c'est une ceinture gainante qui prend toute la taille, on peut dire en fait, et cette corset a beaucoup d'avantages parce que non seulement ça gaine, ça veut dire que ça efface le ventre, ça efface les bourrelets, mais ça marque également la taille et ça corrige la posture.
Effectivement.
Voilà, par exemple, nous, quand bu ñuy toog, on a tendance à nous affaisser. Voilà. Alors qu'avec la gaine, quand tu portes la gaine, tu es obligé, voilà, de rester droite, d'avoir une belle posture et même quand tu marches, Et non seulement ça, elle gaine sur le moment, mais aussi à long terme dafay effacer bu ventre bi, day effacer bourrelet yi et tout. Donc on peut dire que par exemple gaine bi ngay commencer, même booy doog a commencer, booy koy doog a jënd, au bout de quelques jours, da ngay gis ne que gaine bi daf lay ëpp. Parce que voilà, au fur et à mesure day dem day amincir taille bi. Day, voilà, day marquer la taille. Et l'avantage, c'est que non seulement la taille, mais même la poitrine. La gaine rehausse la poitrine. Elle rehausse la poitrine, mais également au niveau du fessier. Gaine bi dafay rebomber le fessier. Boo xoolee geenu góor bi ak geenu jigéen bi, la différence, xoolal geenu jigéen bi, ça creuse, ça marque la taille et derrière également ça creuse le fessier. Voilà, boo xoolee geenu góor bi, c'est beaucoup plus droit et voilà, c'est beaucoup plus droit et derrière également on ne creuse pas comme geenu jigéen bi, parce que voilà, les hommes sont censés juste maintenir la taille, le ventre, voilà, et c'est amincissant également pour les hommes. Les culottes gainantes en dentelle sont là, on l'a en rouge noir, on l'a en rose noir, on l'a en noir et en nude. Donc, et toutes ces couleurs-là restent invisibles sous les vêtements. On ne les voit pas, voilà. Et ah, j'avais oublié, nous avons aussi la culotte gata gainante. Donc ça, c'est la culotte gata. Elle aussi, elle est gainante au même titre que les culottes en dentelle. Voilà. Et suñu article yëpp, on l'a en plusieurs tailles, donc on peut servir tout le monde.
D'accord.
Voilà, donc là, c'est aussi le body gainant. Comme je disais, c'est très chic. La qualité est top vraiment. Donc ça maintient également la poitrine. Et on peut le mettre sous nos vestes. Nga sol ko teg ci sa veste. En fait, c'est très chic. Voilà.
Lii yëpp, ku ci bëgg, naka ngay def am ci?
Ku ci bëgg Voilà, ku ci bëgg mën na jaar si yow Mado.
Fan ngay jaar?
Tout comme mën nañu contacter parce qu'on a une page Instagram, Slim and Glam Dakar 221. Slim and Glam Dakar 221. On est sur Instagram, mais on est également joignable sur WhatsApp. Vous pouvez me contacter sur WhatsApp au 77 542 66 93.
C'est top.
Voilà, nous sommes à Dakar et nous livrons partout au Sénégal.
Ah, pour mu gën a ndaw. Ay ci mu ngi noonu. Fa ñu nekkoon baax na. Le temps ñu doon wan li nga xam ni moom mooy la vidéo, ñun ñu ngi doon takk suñu ay geen. Ñu ni tamit ngeen xam ne am na bu góor comme am na bu jigéen. Yaakaar naa ni fi nga demoon am na solo lool.
Effectivement Abba, donc nag ki ko doon présenté moom moo di Odile. Odile nag moom mooy représenté marque bi nga xamante ne moom moo tudd la marque Dani Fernandez Modela Dores, basé fi nga xamante ne moom moo di Portugal. Donc du suñu doomu réew moom moo ko créé, mais daf ko defar ba pare wut kenn koo xamante ne moom moo ko représenté fi nga xamante ne moom moo di Sénégal. Donc bu fekkee da ngeen leen bëgg a xool, mun ngeen dugg ci li nga xamante ne moom moo di seen page Instagram. Donc page bi nag ñi ngi koy tuddee Slim and Glam. Donc di nga jeex ba pare di nga glamour. Donc si Slim and Glam Dakar 221. Donc numéro de téléphone yi nag mooy le 77 542 66 93 wala le 78 378 49 88. Donc comme ni ma ko waxee, ñoom ñi ngi aussi fi nga xamante ne moom moo di Canada. Dañuy livrer partout dans le monde. Képp ku ci bëgg dinañ la livrer. Te bientôt nag dinañ ibbi li nga xamante ne moom moo di boutique fi nga xamante ne moom moo di Dakar, te am na taille yëpp.
Am na solo. Maa foog ni ku ci nekk da ngay xool nit ki ak ni mu mel, nga jox ko bi nga xam ni moom la am, wala ku nekk boo ñëwee yaay def choix bi nga xam ni yow moom nga.
Non, ku ci nekk tamit ak sa morphologie, yow yaay tànn rek. Comme par exemple déjà pour góor bi am na, pour jigéen bi am na. Kon style boobu am na yenn yoo xamante ne da nga koy sol, am na yenn yoo xamante ne aussi, comme ni ma ko waxee, genre xeetu slip la ak soutien. Donc ils ont plusieurs critères, mais bés boo demee, ki nga xamante ne moom moo li di représenté, moom ngay njëkk a waxtaanal. Bu la waxtaanalee ba pare, mu conseiller la ban moo adapté wu ci yow. Te ñi nga xamante ne aussi parfois dañu am yaram, bu ñu takkee comme gaine bi nga xamante ne moom la Bessel takk, d'habitude li ëpp dafay wàcc ci suuf. Donc day wàññi tuuti, mais mun nga am lu dépassé. Léegi li dépassé tamit ci ngay jëlee utiliser culotte gainante yooyu nga xamante ne ko li dépassé. Waaw, culotte gainante yooyu.
Yan yii la.
Voilà, yooyu la. Am na beneen boo xamante ne c'est spécifique. Xaaral rek, baal ma ma wone ko.
Indi rek, indi rek na produit.
Excusez-moi.
Ku la topp wàññeeku.
Voilà.
Ku la topp.
Voilà, mooy yi nga xamante ne boo ko jëlee da nga koy tourner nii, mooy beneen côté bi la. Voilà, foofu la. Boo ko solee rek dafay wàññi li nga xamante ne moom mooy dépassé. Donc faut juste savoir qu'ils sont sur Instagram, ils sont sur Internet. Donc comme ni ma ko waxee rek, ñoom ñooy représenté marque bi fii. Marque bi nag mi ngi tudd Dani Fernandez Modeladores, basé au Portugal.
Am na solo.
Boo dogee nga koy lekk.
Kii da ko ah.
Boo dogee. Ah, ci nga koy
Moom déedéet, dañ lay naan mun nga ko sol pendant 8 heures de temps. Bu fekkee da nga gis mu def effet.
Ma ne ndax boo dogee ci nga koy doog a takk.
Déedéet, lii bu heure instant bu la neex.
Ah, boo waree takk ko foo jëm?
Ah mais day baax, day wàññi.
Waaw, mais lii pour nit ki la.
Ah xanaa ah.
C'est pas pour
Bessel, taxawal
Wala xamoo doo Ramadan?
pour nit ki la ah.
Xaaral, xamoo Ramadan?
Non, lii pour nit ki la.
Waaw, xam naa loolu, waaye daa lekkoo dara te a téye sa biir.
Mais xoola Bessel, moom la sol te moom la def ci plateau bi, gisoo?
Xoolal li, xoolal li.
Da laa wax weeru feeñ.
Boo ko solee dañ lay diggal huit heures de temps.
Dafa takk, man ma takk.
Xoola Abba tamit ni ngeen ne
Kan laa da laa wax weeru feeñ.
Daa takk, man ma takk.
Ma ne ndax
pour wane ni góor day takk, jigéen day takk.
Bii pour góor la, bee pour jigéen la.
Te Abba, yow bi nga ko takkee lan nga sentir?
Pectoraux yi la ko génn, bu la neexee sax mën ngaa laal. Bu la neex laal ah laal pectoraux yi.
Déedéet, dafa ci Bessel ni fii fee sama loxo dafay takk poudre.
Bu la noonu takkoo dara takkoo, bu la neexee laal pectoraux yi.
Waaw, gisoo? Donc da ngay gis ni muy dessiné woo, mi
Day génne pectoraux
ah
ngi noonu.
yi, léppay génn.
Léegi Bessel aussi, xoola Bessel bi mu ko takkee, lan ngay sentir ci sa dos?
boo ko teggee pédro yi dem.
Abba, mun nga dem wone nga laal dos bi nga xool li fa nekk.
Ma laal doo bi rek.
Waa fii.
Doo bi
Waa dos bi ci ngay gis ni ko affaire bi di jubalee du mën a di sëgg.
li ok kaay nii, kaay nii, kaay nii baax, kaay nii, kaay nii, boo génnee fee dañuy génn, waaw, dañuy génn ci écran bi, kaay nii, waaw.
Bessel, da ngay wëndeel sa cheveux. Voilà. Léegi Bessel, tourner sa cheveux bi mu xool.
Ok, léegi fii.
Voilà.
Ok.
Waaw, gis nga. Non seulement daf lay cambré, mais boo tourné Bessel, xoola nii.
Aba yàgg nga ci kaw de, yàgg nga ci kaw.
Day tax xam nga d'habitude geen bi boo ko solee da ngay sëgg, mais bii doo ko mën a sëgg parce que lii moo lay téye.
Ah ndeysaan.
Moom mooy sa différence ak yow.
Ok.
Voilà.
Gën gi dara jàpp na, kaay.
Ah
Gën gi jàpp na trop.
Ba pare dafay génne sa forme. Xoola Bessel nu mu génnee sa forme bi.
Ay, yaakaar naa ne li nga xam ni mooy tàngal bégee moom itamit mu ngi ci plateau bi ànd ak li nga xam ni mooy Baramusu, nga xam ni xeeti baax baax yu nekk indi na ko moom itamit ci plateau bi. Diaw, yaakaar naa teel Baramusu gi wax ko ay waxam yu baax baax.
Voilà. Waxaala donc Abba, ni nga ko waxee, Baara Mousso muy xeetu nag produit yi nga xamante ne moom la ñu indi pour dimbali jeeg ji ci seen wàllu waañ. Comme ni ñu ko doon waxee, dëbb jeex na ci mim réew, ndax lépp loo xamante ne da nga koy soxla lu mu jëm ci wàllu poobar wala lépp looy utiliser ci wàllu lekk, waa Baara Mousso dañ la koy indil ci waañ bi. Tey nag ñu ngi ñuy indil benn boo xamante ne c'est à base de poulet. Poulet boobu nag dañ ci rax ay yëf yoo xamante ne macha Allah te tout est naturel. Am na carotte, am na laaj, am na persil, ay épices yoo xamante ne tout est naturel. Léegi nag moom, comme ni mu ko waxee, booy togg sa nen dina ci neex, wala nga togg li nga xamante ne mooy sa ñamu poulet, boo ko ci wisee, le goût il est extraordinaire. Waaye yemuñu ci, indiwaat nañ ci beneen boo xamante ne ñu ngi ko tuddee dagani dankantal bi nag. Ki nga xamante ne moom moo di Abba xam na ko, saa su ne moom da koy wax, macha Allah.
Daga mu ngi noonu de.
Voilà, dagani bi moom itam moo nekk.
Itaye ikakoye.
Voilà, itaye itakoye moom nag moom moo gën moom tam macha Allah, parce que boo koy utiliser comme ni mu ko waxee ci wàllu ceeb, macha Allah, doo ko rëccu. Ceeb bu weex, ceeb bu géej wala bu mu ci munti doon rek, boo ko ci jëlee sànni ko ci, non seulement dafay fatt li nga xamante ne moom moo di sa baaral ba pare jox ko cafka.
ndeysaan.
Rax ci doole nag bi nga xamante ne aussi moom moo di pëndaxu jën bi.
Waaw
Lépp looy jëm ci wàllu togg, bu la neexee nga def ko, rawatina sax sa soosu kaldu nga bëgg mu am gu, ndax saf na géej, saf na safa-safa yi ci war yëpp.
ndeysaan.
Kon moom la la waa Baara Mousso indiloon tey, Aba.
Ay ci mu ngi noonu, boo déggee itaye itakoye mooy lu mu nekkul baaxul, lu mu nekkul saful, day relever goût bi, da koy jox beneen xeeti cof ko nga ci lekk di ci yëg sa bopp bu baax a baax.
Waaw
Waaye yaakaar naa ni moom boo ko añee ba noppi, pour li nga xam ni moom mooy nga amaat sa fraîcheur, pour li nga xam ni moom mooy nga amaat haleine bi nga xam ni moom nga bëgg, tabaarkàlla, yaakaar naa ni faaw nga macc tàngal bëggee nag.
waaw. Waaw, foo nga ma ca kii ah day jubaale ay nit ci kër. Moom tàngal bége yemul ci tàngal rek, da nga ciy boole bége, ndax bége yo ah janjeer ah jinjeer jante def moo waral boo ko defee da ngay bége. Yàlla na yàlla defal leen jàmm, ndax tàngal bi ñëwul ci réew mi rek pour taxale nit ñi, dafa ñëw ci réew mi pour boole nit ñi. Yow xam nga li ma la wax, kii day defar kër.
Bessel de xam na ko.
Waaw, kii day defar kër, tàngal bége moom. Waaw, boo ñëwee ci waa Baara Muso ñii, Aba, waa Baara Muso ñii boo gisee ma ciy ñëw mooy dañoo dëgmal loo xamee koor la, te ku ne xam ne koor ceeb bu tooy xib moo koy yor.
Daa daaji, daa ñëw rek daaji moom, daa ñëw rek ubbi.
Ñu ñaan yàlla lii nu dëgmal na ñeex mi bari.
Na ñeex mi bari.
Ah, na ñeex mi bari, na ñeex mi bari.
Waaw,
Koor ñeex a ko yor.
am na ci solo, am na ci solo.
Ah kay, comme Baara Muso ñëw na, na ñeex mi bari te yàlla rek a tax.
Tey nga sa yëf de.
Waa, téye naa sama yëf Aba.
Yi ay fi bambara nga téye.
Waa loolu la. Xam nga Aba, dañu commencé di dellu li nga xamante ne moom mooy cosaan. Parce que mag yu njëkk ya épices yi fi am amul woon. Ñoom li nga xamante ne moom la ñuy béy ay herbe yoo xam ne lu ci mel ni ay persil, ay mboq, ay laaj ak yu bëri daal. Tey boo demee sax Podor, ñoom am nañu soble Podor boo xam ne soble Fuuta lañ koy wax. Dañ koy jël béy ko, defar ko, def ci xorom. Mais tey boo ko defee si sa togg, goût bi mu koy jox rek, loolu mooy wane ne il faut manger.
Sain, parce que tey li ñu war a lekk dafa war a sell, te bu demee ci biir yi du ñu indil benn gàllankoor. Donc Baramusi mu indil ñu ko, di wax rek na ko ñëpp dem jënd ji. Am na sachet, sachet yi ñoo ngi ni. Bu fekkee ñi nga xamante ne dañuy togg togg yu ndaw, kër gu ndaw, ñaari nit, ñetti nit, genre abaay, ñoom mun nañ ko jël rek jëfandikoo ko. Bu fekkee nag ñi nga xamante ne aussi dañu am xew, mun nañu jël nag tamit sachet yu mag yi, ñu daal di koy yóbbu, daal di koy toggee, mu neexal seen togg, may ko goût. Waaye lu mu am goût, li ci am importance mooy sell bi, parce que dañu saytu ni nga xamante ne noonu lañ ko defaree, te dañu respecté li nga xamante ne moom la ñu wax ci lépp loo xam ne si produit dañ ko respecté. Parce que tamit produit doo jékki-jékki rek defar ko, doo respecté li nga xamante ne moom mooy norme yi ci war a dem ak sell bi, parce que sell dafa am importance, lu am solo la, parce que biir moom lu ca xas a dugg ba pare moom mooy loolu. Donc il faut que ñu saytu ko, saytuwaat ko, xool ko, te ñoom loolu la ñu def nag, indil ñu ko pour ñu mën a gën a am loo xam ne ni santé, waaye lu ñuy lekk mu amal ñu njëriñ, parce que léegi koo xool wératul, lekk yi ñuy lekk moom moo baaxatul. Kon il est temps ñu dellu si li nga xamante ne moom mooy bio, waaye dellu cosaan, waaye dellu nag ci sell. Aba.
Waaw, am na solo ndax Waaw, dafa ñëwaat.
Kenn ngi def laa indiwaat. Daf la indi sa lépp la.
Ah Aba, non, man même sans geen bi nag.
Waaw.
Mais bii nag da koy gën a Parce que sànq Am law la.
Geen gi da kaa dab rek. Da laa dab rek.
Parce que yow sa lépp mënoo koo gis, man mii lay gis. Gis naa ni geen gi indi na la. Ñëw nga kay ak geen gi ñëw.
Yow mii sax geen gi da laa indiwaat.
Yàlla ilaaha
Aba, yow tamit geen gi daa ñëw ci yow.
Yàlla na xel dee. Léegi le 26 da ngeen may gunge ca Kaolack.
Waaw.
Kaolack.
Du ñu fa yàgg.
Sonnoo geen gi.
Ñu demee Kaolack seeti Papa Diouf ak waa Jëri Ngoone Production.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaye yaakaar naa ne bu ñu demee Kaolack du ñu fa yàgg.
Aba, damay dem.
Ndax fi toll nii may nañ ñu ay table.
Aba, damay dem. Waaw, non, kay Sénégal ñëpp, Aba, dama bëgg a ànd ak yow Kaolack.
Teeru bi.
Bañu ma ànd ak ma, da ngaa mës a dégg ma bañ, dama bañ.
Man mii la doon nangu àndal, waaye yéen mën naa ànd ak yéen.
Kañ la ñuy dem Kaolack tey?
Yéen
Soirée bi kañ la, soirée Pape Diouf bi?
Li des ci émission bi nii laay taxawee di tiim kii de.
Sa bopp.
Li des ci émission bi damay taxaw tiim kii. Laa ilaaha illallah, maa ngi mel ni ku ne ci toolu limon yow. Comme Maroc orange ya. Yow kii ana waa sànni ñeeri yi pomme.
Geen bi.
Aba, est-ce que amoo loo naan?
Pamplemousse. Nañ ma dàq, nañ ma dàq.
Ah, dimbali ma ci sama xarit.
Maa ngi mel ni ku ne sànni ñeeri yow.
Àndal ak sagoom, lii lan la kay?
Maa ngi mel ni ku ne sànni ñeeri yow.
Gëmal yàlla kay.
Su ma neexee ndugg.
Gëmal yàlla.
Su ma neexee jënd pomme, ma neexee jënd orange, ma neexee jënd prune, pamplemousse, ay kaki.
Yow geen gi rek.
Oh, oh, sànni ñeeri, est-ce que ça va? Waaw. Nañu dem xool une page de pub te ñëwaat léegi. Baramusu ak tàngal bëggee jënjeer, laa ilaaha illallah, ma mën a tekkiwaale sama genn gi.
Bëgg naa leen.
Ayca, mu ngi noonu, foofu la ñu nekkoon ci li nga xam ne mooy partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge saa su ne. Waaye nañu dem ci suñu invité bi nga xam ne tey moom la ñu am tey, xale yi, le fils de la Médina, ah, l'enfant chéri des Dakarois, Sénégal gépp bëgg ko. Lu mu génn it la mu indeeti single bu bees tàq boo xam ne fi ñu toll nii tembe tembe mu ngi yëngal réew mi. Xale bu waane, xale bu mën a ay prononcé, xale bu soof, xale bu saf xorom, ah, xale bu neex, xale bu xale yi bëgg, xale boo xam ne tarkalla lu mu tëgg mu fees, macha Allah, sama cat ak sama catu morom. Indil ñu single bu bees tàq nag, tuddee ko mu moytu ko. Kan lay moytu? Lan lay moytu? Tungu ne du teew ñuy nataal. Sa invité gi noonu bese.
Kon ñu ngi lay dalal ci plateau bi, di la nuyu, di wax rek, xam nga na ku yaroo Medina faaw nga xaw a dooj, bari salañ salañ yooyu. Xam naa kon looloo tax rek moom mu daal di bari ay salañ salañ. Ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Waaw, salaamaaleykum Bessel, maa ngi lay nuyu, di la kontaane. Maa ngi nuyu tamit Mado, di kontaan Aba sama mbokk taalibe, di nuyu Mamran sama soppe. Waaw, di leen kontaane ci plateau bi, macha Allah.
Comme ni ko Aba waxee, lan moo tax titre bi d'abord?
Moytu.
Waaw, àdduna nag lu ñu war a moytu moo bari. Waaw, parce que boo xoolee texte bi rek, xam naa dégloo boo leen ko dégloo ngeen di ngeen xam li ëmb son bi ak li ko waral. Parce que lu ñu war a moytu moo bari. Chaque jour nga jànkonteel loo xam ni war nga ko moytu, wala mu dal la nga bañ mu dalaat la. Loolu képp la, te way bu diglewul yeetewul ay naxaate la. Parfois nag dañuy xas nañu duñu way ay thème. Moo tax parfois ñu xaw a Xaw a jéem sax def ay thème.
génn.
Bi ngay jéem aussi, bi ngay génnee son bi, yow est-ce que L'as sorti pour sensibiliser askan wi, rawatina ñi la sopp, wala yow dafa am lenn loo xamante ne da nga ko dund et par ça tu as voulu passer le message?
Bien sûr, li ma way dund naa ko, keneen dund na ko, yow dund nga ko. Li nga xam ni ñu ngi koy jànkonteel, ku nekk rek di nga ci gis sa bopp. Loolu laa way, te bu ku ko déglu di nga xam ni way naa pour askan bi, pour ku ci nekk rek jëriñu ci. Waaw, c'est juste ça.
Li ma ci wax mooy El Hadj moom di la nuyu.
May bàyyi ngeen laaj ba noppi.
Waaw, ba pare nga laaj ko. Waaw, man moom.
Kii ma ko ndengeñ.
Waaw.
Maa téye kii.
Waaw, ndeysaan, sa waay la, xamante ngeen. Mais dafa am solo li mu wax, parce que fii réew mi toll, bu nu demee ba toll ci réew moo xam ne kenn sañatu la wax, te looy wax lu ne nga bàyyi ci xel. Yaakaar naa bu woyee woy woowu, woy na ko fi mu ko war a woyee, ndax foofu la jamono ji toll, ndax kenn wóolatul kenn. Koy waxal ku ne yaa ngi xalaat mu enregistré la, koy waxal ku ne yaa ngi bàyyi xel li ngay wax ak moom, ndax fan la jëm, ndax ci yow kese ak sa diggante ak moom la yem. Kon bu ëndee thème boobu, yaakaar naa lu am solo la, dina laal ñëpp.
Ay, am na solo. Donc indi nga ñu lu bees tàq, indi nga moytu ko, indi woon nga wuyu ko, ah, indi ki nga xam ni moom borom diyaay daal di ci way El Hadj Ndiaye. Mais ñu gis nga indi moytu ko, te bi moytu ko di ñëw dafa fekk ngay moytuwaale Grand Mbacké Dioum, ah, muy sa xarit, nekk sa xarit, ay problème am fa. Donc nga indi moytu ko, est-ce que du moom moom way wi?
Non, Mbacke suma papa la. Mbacke suma papa la, Mbacke suma lépp la. Mbacke moo ma teetee, Mbacke moo tax ñu xam El Hadj Keita. Waaw, Mbacke moo ma yóbbu fépp. Loolu moom.
Mais problème am na fa quand même.
Jamais. Musul am.
Nekkatuloo foofu.
Non.
Génn nga ci boobu label xam.
Non, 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 Mbacke suma papa la. Maa ngi moom doonatul sax ay producteur. Déedéet. Mbacke suma papa la.
Yaa ngi fa ba tey. Yaa ngi fa ba tey.
Bien sûr, maa ngi ci.
Son bi mujjee génn du moom moo ko def. Donc boo gisee ma lay laaj di ci insister, parce que li mujjee génn du moom moo ko def, te dañ doon gis.
Mbacke suma papa moo ma ko dénkoon.
Ah, xale yi léegi dañu Papa dañ lay dénk ba yàgg nga.
Te suma papa làqu na. Te suma papa làqu na. Man ak Mbacke papa ak doom la. Mbacke bu soxlaa ñëpp ñàkk.
Ñu gis nga way Bin Fall, nga daan xëy chaque matin dem di fa ndékki, addunay dox ba nga am soxna. Balaa may ñëw ci biir soxna si, lan moo tax dematoo ci Bin Fall di fa ndékki? El Hadj dafa changé léegi quoi.
Non, maa ngi ci Bin Fall ba léegi. Bin Fall ma koy nuyu de passage, maa ngi fay ndékkee ba léegi, maa ngi samay xarit. Paren saa sax du ma fa ndékkee, dama fay reeree, parce que timis bi laa fay dem. Bu timis ki maasee noonu ay 8 heures, 20 heures yooyu, parce que moom ay 21 heures, 22 heures lay wàcc. Paren saa fa laay dem toog sengalu ak gaay, lakk fiiriir, waaw, toog ci roche yi, waaw.
Ci moytu ko dinañ ci ñëw, waaye El Hadj, fi ñu toll nii am na question yu bari yoo xam ne la koy jox nga koy moytu. El Hadj, bi nga takkee jabar, coow lu bari dafa am. Xale yi ñii ne dootuñu baal seeti, bàyyi nañ ko, workot la, baadoola la, lii mu def ak lee. El Hadj takk jabar boobu ba tey gisuñu kenn mënul ne gis naa soxna El Hadj Keita. Du ci média yi, du en public, du fenn, nga koy nëbb. Donc fan la problème bi nekk? Da nga koy am ñoo koy nëbb, wala da nga wax ñenn ñi mariage forcé la, wala da nga ni ñenn ñi buzz la, ba tey amaguma soxna? Fan la problème bi nekk?
Non, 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 madame moom moo bëggul génn, moom moo bëggul génn, moom daanaka sax wàllewu la. Waaw, ma koy nuyu de passage, suma soxna. Ah, moom moo bëggul génn, mais sinon terew ma ko génn bañ a génn yi ngay wax ni yëpp moom.
Mais problème yi amoon bi nga takkee soxna, nan nga ko lijjantee?
Non, du problème sax, du problème sax.
Non, yeneen Yeneen gel yi.
Lu waroon ñëw la rek. Non, non, loolu lu waroon ñëw la.
Digoon maanaam Aba dafa bëgg a wax, xëy na am na ñoo xam ne digoon nga leen takk, promettre nga leen, ñu amoon yaakaar pour tey nga takk leen, ñu dégg xëy rek dégg El Hadj Keita takk na.
Ñu lu waroon
Loolu la Aba la bëgg a wax.
Non, non, loolu Xam nga sëy moom suñu borom mi ngi koy bindee ca aras.
Aba moom da koy taawi ba mu kii, waaw. Dëgg la.
Waaw, mën nga wax ak nit sax ne ko dama lay takk, xëy suba yàlla ni kële ngay takk. Loolu moom suñu borom la dépendrewul ci nit. Bu fekkoon nit mooy dogal rek kon du baax de.
Tamit waaw, bu fekkee loolu, est-ce que jar na aussi promettre une personne que dinaa la takk?
Non, kan moo wax dama promettre?
Moom mi prometteur la.
Waaw, kan mooy promettre?
Day wër di promettre te ba tey arrêté.
Aba kañ moo may yàq?
Ba tey arrêté.
Non, Aba moo may yàq.
Aba, bàyyi sama waa ji. Waaw, mais Comme li mu si wax nii, dama fay dugg ci ndogalu suñu borom.
Aba moo may yàq.
Ndax nit da ngay nekk ak moom, yàlla mooy dogal. Nit gën a naag nit 5 ans te yàlla dogul seen diggante. Nit nga ñëw même pas 6 mois ngeen lii.
Ngeen sëy. Loolu moom ndogalu suñu borom la. Aba, bàyyil sama waa ji.
Sama xarit la.
Non, sama waay.
Sama xarit la. Te léegi El Hadj, style bi nga indi tey, nga indi single, donc amagul clip, mais son bi li nga ci way yëpp, booy wax dañ koy bind pour yombalal nit ñi ñu gaaw xam way bi, parce que yow say way dafa naqaree xam, da nga ci def code lu baree baree bari.
Léegi nag moo tax ma ibbi mbubu bi. Waaw, mbubu bi dama ko
Je pense mosoon nañu teg sa benn way 1 million ne ku xam li El Hadj di wax fii ban am na benn partie.
Tu sais que tu me rends dingue dingue.
Waaw.
Waaw.
Dang dang.
Tu sais que tu me rends dingue dingue.
Mosoon nañ ci teg xaalis teg.
Waaw, sama liggéey ma nengeeñ yaay tax may guddee di dang dangi. Waaw, mais faw ñu def ci tuuti piment.
Léegi li gars yi di wax a tax nga ni xaaral ma leeral leen bi.
Waaw, léegi ma leeral lépp, bind lépp écriture ba gars yi gis ko, xam li may wax, xam dégg tonalité, xam fan laa jëm.
Ku ko seetaan benn yoon.
Waaw, dégg nga, voilà, excuse-moi, par rapport ak lii, c'était juste pour savoir tey texte, parce que quand même dama sentir beaucoup de maturité. Xaw ma c'est le mariage qui a fait ça, mais yow d'habitude sa ay son, surtout bi, est-ce que c'est texte yow yaa koy bindal sa bopp wala da nga am ko
Bien sûr, maa koy bindal parfois. Baxaw ma koy nuyu de passage.
Baxaw Jum.
Baxaw Jum. Moom maa ngi moom dañuy ba fajar, maa ngi moom dañuy nekk ba fajar ak Tidiane Kourouma.
Waykat yëpp mooy
Ma koy nuyu de passage aussi, ñoom tamit dañ may jàppale ci bind bi parce que du ma doyloo sama xel. Mën naa bind ba pare ba ci digg bi sama xel bi tëju, ma woo leen ñoom ñu complété, am luñ ci yokk, mais maay tëjaat morceau bi, maay bindaat fin bi.
Mais El Hadj dafa bokk ci artistes yi nga xam ne ñoo gën a polyvalent ci réew mi, donc sonorité boo teg dañu ci.
Si loolu laa bëggoon ñëw sax, Aba, parce que des fois xam nga woyu bambara moo gën a metti woy, parce que yëkkati bi ak daaneel bi.
Yaa ngi may bëgg a laal.
Non, dëgg dëgg, ah waaw, parce que moom bu koy.
Solo jimbe ama foko di samba jimbe solo isuro bina woy barkikira ya mutale ya baga kele kisilinke dungama aka kende kisilinke dungama aka kende.
Dañ lay respecté lii aw ma lu ma la terale. Am naa tàngal béggee te jinjeer la, day defar alen gi, koo waxal mu yàkkamti nga wax ak moom day neex ba pare ca kër ga dañ lay respecté ndax am na jinjeer. Dañ lay lii laa la teralee.
Ila la woo la ilaha illa la.
La la ila la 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 la.
Alaaji Seex Yirim du mbaane bala ko duma ne mbaa.
Bala kuduma ni mbaan may sa xëri ma daawur nge la
La ilaha illa la la ilaha illa.
Ayca nañu dem xooli moytu ko, amagul clip waaye son bi dafa mel ni clip, nañ ko dem seetaan te ñëwaat léegi ci plateau bi daal di yeggal suñu waxtaan. Ayca.
Wax ju ñaaw bi nga dëkkee xarit soo ko bàyyiwul di nga toog suru ko di jooy kenn du la nax. Misère bi nga dëkkee lu ko fi jar lekkatoo di naanatoo di wuti pexe ñoo lay tàgg tey xas la suba ku nekk di xaar sa musiba nga wax nit dëgg mu def la naan. Mën taxul nga raw sama waay déglu ma waaye yéene jàmm sa morom La jox noonu noo koy def wax ma. Mu lay xool xolam di bon du ci mën dara. Mënuloo dem bëgguma dem lii lan la. Fakastal mu ni maas nga daanu ñu di ñëw. Soxor si relation yi bëgg ñu ñaar ñi dem. Quand l'amour parle, tout le monde se tait, chéri baal ma. Jaw ki ci borom mi dina ami tëngi mooy sa yaay xarit ci Xaadim ñaama di bébé Cheikh Babacar Bongo VIP borom fajar.
Ayca, xam naa ne da nga amoon embarras de choix ou non, moo tax nga tànn moytu ko, waaye mënoon ngaa def noonu wala nga def ki la bañ wala def àndu jamono ji wala nga defee ko nu la neex. Mais El Hadj, dañoo gis ci écriture bi dafa bari ay code, dafa bari ay rime, ah dafa bari yu neex, ay am naa fi lu ne te teewul ma changé xaw ma lan. Foofu la nga doon wax foofu?
Dama doon wax, dama doon way parfois ma dugg woyal nit yi, parfois ma wel sama bopp.
Sa bopp, dëgg la.
Waaw, dama ne loo ma bañ nangul ni dama bari feeling, am naa fi lu ne te changé ma doxin.
Dëgg la.
Ngeen ne maa fi ne cin bokkul ca fin.
Dëgg.
Teg jéego di dem seen xol di daxin.
Dëgg la.
Mais loolu, voilà, rythme boobu, mais loolu yow sa bopp nga ko woyal wala?
Woyal ma ci.
Ok.
Woyal nga ci ñu bari.
Maa ngi yow.
Woyal naa si ñu bari.
Yow da nga am feeling donc.
Bien sûr, bien sûr.
Te changé wul
Te changé woo te cin bokkul sa fin.
Te changé wu ma Waaw.
Effectivement, là aussi c'est vrai.
Non, am naa fi lu ne.
Waaw.
Te changé wu ma doxin.
Ok.
Waaw.
C'est vrai, parce que nit aussi, même boo amee lu ne nay gàññ, waroo changer doxin. Donc tout le temps tu dois rester yow même, toi-même, sans nga changer doxin. Mais El Hadj Keita, ku ko xam, c'est vrai que dafa xaw a dooj. Xaw a dooj, waaw, voilà, waane.
Daa am tuuti soof.
Ku magu yar.
Moo ngi noonu nag. Lan moo ko waral? Da nga nekk ci ay biiru mag wala lan la?
Bari feeling.
Waaw, dama am ay conseiller tamit, am naa ñoo xam ne su ma waaj a déraper ñoo may woo ci ruq ne ma bul def lii, bul def lii. Boo xoolee sax man jaaruma ci ascenseur bi, escalier laa jël ba léegi, maa ngi ci escalier yi. Te xam nga yàlla li muy def boobu ba léegi El Hadj Keita mi ngi existé, alhamdulilah. Loolu rek sant yàlla la. Waaw, loolu la.
Mais El Hadj Keita tamit, si ni ko Abba waxee, polyvalent nga si li nga xamante ne woy, maanaam yëkkati dala yomb. Donc loolu mu nekk loo xam ne lu jafe la ci artiste.
Xeetu musique boo ko tegal.
Voilà, nga woy ko, lan moo la Waaw, lan moo rap.
Day woy ci zouk love, day woy ci rap, day woy ci slow, day woy ci kobo.
Waaw.
Yàllaa ko may, macha Allah.
Waaw.
Wala dafa jaar école, man loolu
Voilà, surtout loolu, lan moo la ko
Waaw, Adolphe Coly yoroon na ma voix. Ma dem naa Douta Seck. Jàng naa guitare, damay jouer instrument.
Am na benn woyu français bu mag bu mu fi woyoon, woyu français bi, Lara Fabian la wala kan la?
Daf may dimbali tamit, waaw, bien sûr. Francis Cabrel.
Francis Cabrel.
Mon enfant nu sur les galets, le vent dans tes cheveux défaire, comme un printemps sur mon trajet, un diamant tombé d'un coffret, seule la lumière pourrait de faire nos repères secrets, où mes doigts pris sur tes poignets, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Et quoi que tu fasses, l'amour est partout où tu regardes, dans les moindres coins de l'espace, dans les moindres rêves où tu t'attardes, l'amour comme s'il en pleuvait, nu sur les galets.
Eh, lii de mu nga fekkoon ci mandi koo xam ni lépp kenn mënu ko wax, lépp kenn mënu ko wax. Léegi Alaaji, nañu ñëwaat nekkaat ci son bi. Tey jii dafa am ay étapes yoo xam ni yow ci way wi, yow daf la cee daaneel. Am na benn partie boo xam ne bañ fa tollee da nga ne lii way wi. Foofu nan la lay def?
Waaw, foofu daf may, parce que ku la jox noonu noo koy def, loo ñu bari dañuy xalaat ku la jox noonu da ngay fay.
Baa nga lekk ko sax, Damay lekk noonu.
Déedéet. Déedéet. Ku la jox noonu noo koy def, ma ne nga xanaa teralati ko ba ko mu ñibbi. Maanaam noonu da nga koy teral.
Noonu buy nangu, El Hadj.
Waaw, mu lay xool, xolam di bon, du ci mën dara. Nga ne jëlal sa ndox jox sa noon mu naan. Ma ne la mënuloo dem, bëggoo ma dem, lii lan la? Nga ne alaane moo bàyyil sama yére ma dem. Ma ne fakkastalu, ñu ne masta.
Dëgg la.
Da ngay fakkastalu.
Ñu ne la masta.
Ñu ne la masta, nga jàdd ñu ne ñaw.
Waaw, ñoom la.
Fakkastalu, ñu ne masta, nga jàdd ñu ne ñaw. Soxor ci relation yi, bëgguñu ñaar ñuy dem.
Dëgg la.
Foofu ma dugal amour.
Dëgg la.
Ne quand l'amour part, Tout le monde se tait, chéri baal ma.
Son bi du yaa koy defal promotion de. Son bi mooy defal boppam promotion. Et ci TikTok la son bi di amee promotion. Parce que li nga ci wax lépp lu ñuy dund la, te ku ci nekk mën nga ko utiliser pour yow.
Ñu bari commencé nañ ko TikTok.
Ah oui, ça c'est un challenge qu'on devrait faire.
Egseegul woon ci loxo bi.
Dëgg la.
Egseegul woon.
Waaye egsi na léegi mu ci sa loxo.
Waaw, mais Aba, moom mi kenn du lam-laamee ak ndaanaan. Ndax li gën a jafe mooy ñu ne la neel der rek nga ne der. Parce que way woo ko wax, saa bu ñëwee ci plateau damay am kontaan parce que damay xam ne ndaanaan moo toog. Ñun way yaakaar naa tey jii ku ne der rek dinañ xam kon position nga nekk.
Kenn mënatuñoo nax.
Waaw, kenn mënatuñoo nax ci way. Yàlla na Yàlla defal la.
Yaa man saral insi wal jini ini rasulallah.
Alma ba jox ka.
Dugg na yow.
Ilaykum bay lay seydi sabmaam.
Ma nga Cambérène.
Amin Allah ala Seydi laali maam seydi mota.
Jaar na. Waa Malika ngi lay nuyu.
Amin allahumma.
Waa Yëmbal seen xol yi féex na.
Julli leen ci baay la Seydil Muxtaar wa Seydi ala amin allahumma salli ala baay laay roy sa Seydil Muxtaar wa Seydil alamin.
Aw ma bi ak yow benn problème. Xëccantewu ma ak yow, sama xarit nga. Waaye El Hadj mii sama xarit la. El Hadj bu dee dafa tëb ñu jóge aaji boo bërkaati démb.
Wallaay.
Démb ñu jóge màggal daaru mu tëb.
Ci kóor yi wallaay.
Ñëw Yoof. Man comprendre tuma.
Soppe ngi jóg jamale wax.
Comprendre tuma.
Si ab soppeem bu xami wax.
Nga ni koy bëgg a wax.
Boo xamul ki ma lay wax.
Nu mel?
Dafay kenn ku wecci ñaar.
Kooku kana?
Ti rakki maam ti doomi Ndar.
Nga ni kan lañ ko
Ti turandoo ma demoon Ndar.
Ndeysaan.
Ku am ngor yor fi tugóor. Te kenn mës a gis ak i bët.
Kan la?
Ndaama.
Sama mos maam Thierno ma yaakaar.
Ndaama ndaama woo maam Cerno Faate Mooy ndaama la caajana Sëriñ Usmaan mooy koko jur.
Déglu. Ku ko yar.
Mamare maay koko yar.
Nga ni kan mooy ndey ja?
Doomi soxna Pendaay mbër.
Gàncax gi tootam fa sikóori.
Gàncax gi toolam fa mu naat.
El Hadj Keita, ba tey ci maytul, ba tey ci maytu ko la ñuy ñëwaat. Kan moo produire son bi nga xam ni mooy maytu ko? Waaw.
Aba wérul.
Mu ne.
Aba.
Nañu dem xooli sport yi war a am le 26.
Ñu ñëwaat.
Te ñëwaat ci plateau bi le 26 dañuy dem ca Kaolack. Yaakaar naa ni fekki fa Pape Diouf. Bu ñu ñëwaatee ci plateau bi dinañu waxtaanee le 26 Kaolack ak le 26 ci teeru bi. Bu ñu ñëwaatee ci plateau balaa ñu demaat ci El Hadj Keita dañ koy waxtaanee parce que dinañ la laaj li nga xam ni mooy ku produire son bu mujj bi ak ses relations yow ak waykat yi ne ci réew mi. Gis nañ sa diggante yaag booy bi dëkk Grand Dakar ratax na lool. Gis yeneen diggante mu njagas lool. Yooyu yëpp dañ koy waxtaanee balaa ñuy tëj émission bi. Ay danañu dem xooli ban annonce yi te ñëwaat léegi léegi.
Kokkan la ñu ne Assane Ndiaye la ngewel gi. Kuy tëgg première partie ba ñu ne Kéba Seck. Ay yow lii nar na neex di première partie Kéba Seck. Ah, ban pays mooy pays invité? Ñu ne la Gambie.
Gambian people, bugguma kenn des gannaaw. I want everyone to come on board Assane Ndiaye and the Gewel gi Band, of course, ak Keba Seck. Waaye nag ñi nga xamante ne ñooy waa Raf Prod ñoo ñu indil this night is going to be a spectacular night, a night full of surprises, of course, and a beautiful night boo xamante ne is the Senegambian night. Assane Ndiaye and the Gewel gi Band, xam naa ne Gambian si buñ fëlesee sañse, macha Allah, red carpet is going to be there for you guys. Maa ngi oo everybody, képp.
Koo xamante ne yaa ngi Gambia, surtout sama waa biir Kaama, xam nga Assane daf ñoo beral loxo, bëgg naa ñëpp ñu daal di ñëw.
Attention, ce 26 mars du yomb. Réservé leen ci 78 592 42 54, ci 78 592 42 54.
You can contact us on +221 78 592 4254.
Non, du ma leen may dara. Assane Ndiaye ngéwél gi ak waa Raf Prod.
Le 26 mars, teeru bi dina neex.
Mbokki Sénégal, mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, lu label Thierry Ngone Production moo leen di présenter Pape Diouf au cœur de ville de Kaolack nangaan le 26 mars. Ça va être chaud, ça va être grave à partir de 21h. Soirée bu amul fenn la leen Pape Diouf di defal yéen waa Kaolack nangaan. Lu label Thierry Ngone Production damay sargal jigéenu Sénégal, jiital ci madame Marème Faye Sall, première dame, monsieur Serigne Mboup, le maire de la ville de Kaolack nangaan, madame Mariama Sarr, ministre de la fonction publique, monsieur Youssouf Ahmed Benzeloum, président conseil départemental de Kaolack, monsieur Pape Demba Bitèye, DG Sénélec, maître El Hadj Diouf, l'homme du 23 juin, Mounzir Niass, opérateur économique, monsieur Ali Rose, hôtel Adiana, Doro Gueye, PDG, Ibrahima Keita, ñu gën koo xam ci Ibou Bambara, Men Mbaye, responsable politique Guinguinéo. Entrée 5000 francs ci porte bi, prévente nga am ko ci 3000 francs, VIP 10 000 francs. Point de vente salon Anta Gueye, cœur de ville, Mathias Léona, Anna Thiam Mbaru Or, Absa Diagne. Réservation table 77 104 22 61, 77 481 00 48. Cay le 26 ak lu label Thierry Ngone Production andi mbokki
Ayca, le 26, Papa Diouf ak waa Jéeri Ngone Production foofu ca Kaolack, yaakaar naa ne ca cœur de ville. Ayca, ayca, maa noppi.
Fu mu fa dëgg daal maak Aba ne leen ñu massa, kon ñu ngi fay xaar ñëpp, ndaxte nag Pape Diouf bu fa demee fu mu war a dem la, ndaxte Saalum moom Saalum moom la te ñëpp ko bëgg. Kon nag ñu ngi fay woo ñëpp, maak Aba ñooy ànd, xaar leen ñu fa.
Incha Allah, xam naa ñu ni tamit dinañ leen bunge wala comme ni ngeen di ko defee, ñenn ñi demee fee waaye ñeneen ñi nag des fi nga xamante ne moom moo di Ndakaaru, ndax le 26 dafa bare programme. Assane Ndiaye moom itam mi ngi woote loo xamante ne lu rëy la, waaye li ci gën a neex mooy du ci dem ak moom kenn. Première partie bi, Aba waxoon nga ñu ko, dina ci ànd ak nag ki nga xamante ne moom moo di Kéba, te xam ngeen ni Kéba fi mu ne nii dafa xew ci jamono, xale yëpp dañ koy wër. Donc ñuy fàttali rek fële lay nekk ci teeru bi, incha Allah, à partir de 20 heures. Ku bëgg a gis ay ndaanaan, ku bëgg a gis ñaar ñoo xamante ne ñoo bokk mun a way, gëj a gis nag ñoo gëj a gis, na ngeen dajaloo ko ñëw, parce que nag koor gaa ngi jëm.
Ak ñi ko organisé.
Ngi waaj.
Organisation bu professionnel bu mel noonu, équipe boobu nga xam ni mooy Raf Prod. Jëloon ñaari nit ñoo xam ni koo ci woowoon ca teeru bi mu daal di koy feesal ba mu fees dell. Ñun dañ daan génn di dem, ñii ne maa ngi dem Kéba, ñii ne maa ngi dem Assane Ndiaye, waaye booy leen ci benn guddi, booy leen ci benn ngoon ak ci benn salle, ñaari Loolu yaakaar naa ni Raf rek ko mën, moo tax ngeen war a teel a dem ngeen jëli seen ay table, teel a dem ngeen jël seen ay billets.
kàngam.
Yaakaar naa ni am nañ foofu ay numéro yoo xam ni ta waaw dañuy tëj.
Ah, yow tamit koor gaa ngi jot, le premier wala le deux.
Ku ci nekk couple ak ànd ak nga war a ànd.
Ba pare red carpet, tapis rouge ba war fa nekk, nga jël sa yëf, boo demee xaw a tourné noonu ñu jël la. Ah, donc képp koo xamante ne da nga fa
xam naa li nga may laaj mooy mbëggee maa bañ Kéba.
Donc na ngeen woote le 78 592 42 54. Ndeye Binta Diagne, yow yaa nga ci biir, na nga jël sa table. Gars yi jël leen seen table parce que ñun ñii danañ fa ne.
Ay ci mu ngi noonu, ñun ñëpp fa la ñuy nekk, ku ñu fa dëgg rek nee ñu massa. Waaye ginnaaw ba nu jógee fi nga xam ni moom mooy ca Kaolack, waaw kay ji jëri ngoone mu ngi seetaan, moom ku baax la.
Dëgg la.
Bu tëggee événement Booy wax ci événement bi mu toog di seetaan, comme nga ni exemple Jéeri Ngoone Production moo tëgg Pape Diouf ca cœur de ville bu Kaolack.
day rëy.
Da ngay woo monsieur le maire.
Dëgg la.
Woo Mo Ndiaye Rahma.
Waaw.
Woo Papa Doro. Woo Moustapha Sow.
Dëgg la.
Woo Moussa Diama.
Wallahi.
Woo Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël.
Woo Baye Ciss.
Alaaji Baye Sunu yaay ji nag.
Woo Serigne Boub, monsieur le maire. Yaakaar naa ni.
Moom loo xam daf cay dem.
Yaakaar naa ni boo woowee ñi ñëpp, woo Diène Farba Sarr.
Ah là là.
Moom Jéeri Ngoone bu la dégloo, balaa ngay jug fii di nga am loo.
Dëgg la, moom nag te dafa dégg. Moom xam nga li ñaan Jéeri Ngoone Maalobe Samba mbokk ndeyu Asu Mbay bi nga xamante ne moom Waaye moom mi nag dafa nekk xale barki Serigne Touba, waaye balaa boobu Asu Mbay da ko doon ne ci magam yi nga xamante ne ñoo gën frère am ji.
Asu Mbay neex a fekk Suisse. tey doo dégg
Est-ce que xam nga ni basketteur bu ma boxeur bu mag la woon, ndaanaan la.
Jéeri Ngoone
lu mu mus a song daan na ko, barki Serigne Touba.
Waaye Jéeri Ngoone woon na ma ñetti yoon.
Jaay na destination Sénégal ba tàyyi, xeexal fa di boxe di def lu dara jarul.
Mu ne ma allo Aba, man la Jéeri Ngoone, Man maa lay woo.
waaye moom lu mu song daan ko. Xale bu am jom.
Ndax gis nga ni ma la
bu wootee nit war ko wuyu ji.
Rek ma rappelé.
Maa la wax li sama rakka.
Kenn du moom.
Mais dañuy nuyu waa Kaolack.
Jàmbaar dëgg.
Waaw, dañuy nuyu waa Kaolack. Di nuyu Ousmane Noël. Bu ñu waxee Kaolack rek sama xel day dem ci Ousmane Noël Dieng. Moom sama nit la, nit ku baax. Bëri naa ñu may woo ñu dëkk Kaolack.
Yaakaar naa li may wax rek mooy jox leen rendez-vous. Am mën naa am bu abaay ñëw mën na ma, waaw, le 26 mën naa am bu abaay ñëw mën na ma andiwaat.
Ñooy ànd.
Waaw, mën naa am.
Ñoo fay ànd maag yow. Ay ca le 26 am nañ ca teeru bi, waaye am nañ fi nga xam ni mooy ca Kaolack. Ñun ñooy xool choix bi ñuy def, wala ñu dem fee daal di ñëwaat fii, wala ñu ñëw fii daal di demaat fee. El Hadj Keita, laaj nañ la sànq son bi, kan moo ko produire?
En parlant de Jëri Ngoné.
Jëri Ngoné.
Ma koy nuyu de passage. Maam Cheikh Mbaye.
Maam Cheikh Mbaye.
Ku baax.
Ku baax.
Ku baax. Ku social. Ku jovial. Ku am dignité. Waaw. Son bi maa ko produire Abba. Son bi maak Biram ñoo ko produire.
Problème yi ñu doon wax sànq.
Yan problème? Problème amu ci.
Mbacke Dioum.
Non, non, amul problème.
Problème yi.
Mais lan Mais lan moo tax tey Mais Aba li mu wax dafa leer.
Non, non. Amul problème.
Baayam la.
Waaw, yow yow yaa ko wax léegi léegi.
Non, non.
Yow yaa ne Mbàkke sa papa la. Donc nan nga mën a bàyyee sa kër papa dem génn kër gi?
Génnuma de.
Bàyyi sama waa ji.
Génnuma de.
Léegi lan Léegi La laa yónni.
Papa maa yónni rek. Papa ma yónni.
Moo la yónni. Mais lu tax léegi nga taamu pour produire sa bopp te mosoo produire sa bopp?
Non, non, parce que day toll benn moment boo xam ne man El Hadj Keita musuma am page. Page yi ngay gis ni yëpp sama page yu label yi la woon. Mais damaa jël sama page bopp, ubbi sama page bopp.
Def sa ay production bopp
Premier son bi nii ma def ko ci, def sama page xool.
Am na solo.
Parce que tamit il est parfois il faut nga demal sa bopp xool.
Faut essayer, il faut oser quand même.
Nga jéem xool. Jéem bi mooy gën. Boo jéemee peut-être dina baax, peut-être waa bu baaxul, bu doxul, di nga seeti leneen. C'est juste
Mais moom laa doon wax sànq, El Hadj, dafa mel ni tu as acquis beaucoup de maturité. Maturité boobu mooy li nga wax, teg nga benn tànk, jéem a jëmal sa bopp. Mais dafa feeñ sax ba léegi sax ci sa style, parce que man avant dama gisoon ay affaires yu taxaw, mais fi mu ne nii tey benn look bu stylé, what locks yeeg, c'est quoi exactement? Qu'est-ce que tu veux?
El Hadj Keita bu bees.
Exactement.
Bees tàq.
Ñëw
Incha Allah ñëw leen ko.
Di wax Dal.
Te di ngeen ci xam dara dal.
Correct.
Amatul,
def wat bopp bi def te yaay ni par ci way bi.
Mais kon xanaa
Yenn saa yi mu neex la nga nga immature daal def loo saf.
Parfois.
Yaa ko wax de.
Parfois.
Est-ce que mën nañ xaar lenn loo xamante ne da nga koy indi single buy ñëw? Est-ce que ça lance un album ou?
Waaye ça lance un album incha Allah. Bii nag mooy lancé album bi incha Allah. Te maa ngi waajal clip bi nii pour génnee ko, mais xam naa incha Allah ci
Ñu ngi ciy xaar mu am ci ay featuring nga ànd ceeg ay waykat.
Bien sûr.
Xam nañ Tarba Mbaye, force nga ànd ci yow ak moom benn Diggante ak moom ni mu mel.
Non, maa ngi moom def nañ son sax. Def nañ son màggal Tuuba bi, def nañ son man ak moom, jagleel ko suñu papa Mbacke yu fay. Waaw.
Mais yow yow ak moom ni ngeen mel, est-ce que yow ak waykat yi?
way ci sëriñ
Yeneen waykat yi Ñëpp.
Ñëpp noonu laa mel ak ñoom. Mais non, mais pas pas non.
Ma ni ndax ñëpp nga wax?
Non, ñëpp noonu lañ mel, parce que xam lu tax Tarba c'est mon frère. Avant Ñëpp noonu laa mel ak ñoom.
Ma ne ndax yow yaa ni ñëpp noonu nga mel ak ñoom? Ok.
Mel naa gis naa aussi fenn aussi fu Pape Birahim di la waxal ba sa xol tooy, lan moo indi?
Waaw, parce que dama doon def émission. Journaliste bi ñëw naan ma yàq Pape Birahim jiboo leen. Ma ne ko Pape Birahim su ma magu xol la. Balaa émission bi di jeex, Yàlla def ci baatinam, ci mën-mënam, ci kàttanam, Pape Birahim dégg sama son, woo ma téléphone. Ma def ko opaan ci même émission bi.
Ndeysaan.
Loolu moo tooyal sama xol quoi. Ma ne Yàlla du nit.
Dëgg la, mooy indiwaat way wi rek.
Yàlla du Waaw.
Dañuy ñëwaat léegi say projet, wax ñu lan ngay waajal. Gis nañ parfois nga tëgg ay soirée Almadi, parfois nga tëgg soirée foofu nga xam ni moom mooy sa koñ ci wetu fi ñuy jaayee jën, yooyu yëpp parfois.
Ah, doo wax.
Saraba, Saraba, damaa fàtte woon tur bi, damaa fàtte woon tur bi. Saraba man.
Ah, Ibou Ndour.
Damaa fàtte tur bi, Saraba.
Ok, Immature bi nga wax.
Saraba. Damaa fàtte.
Moom la da koy def lu ko saf.
Damaa fàtte. Yaa ngi may dégg. Léegi dinañ ñëw léegi nga wax ñu projet yi, dañ ci ñëw léegi, waaye laata loolu dañuy génn ci mbedd mi. Émission bi daa mbedde, bi daa mbedde. Bi nga ñëwee sax fekk nga nu jaay ba wàcc.
Waaw.
Ay silib ak yëpp lañ jaay tey, ay lépp lañ jaay. Da ngaa fekk ñu jaay ba wàcc tey. Dégg nga, tàngal géeg, bara musu géeg, lépp tey. Tey moom El Hadj moom tey moom sa sens la woon moom. Ay silib lañ la indi loon tey. Nañ jëndaat ci mbedd mi fekk fa ki nga xam mooy Collé Laye te ñëwaat léegi ci plateau bi yeggali li nga xam ni moom mooy ak El Hadj Keita. Ayca.
Di Sénégal dëkku gaynde njaay.
Ay ca waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina ñu ni seetaan ci waxtu wi ci seetu Sénégal, du nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp. Tey nag, comme ni ma ko waxee rek, ma seetuwaat beneen lingeer, beneen jigéen, beneen jàmbaar. Ba tey ñu ngi ci weeru jigéen ñi, mars la, waaye ma ñëw seet si koo xamante ni macha Allah, saa yu bu xëyee suba rek mi ngi góorgóorlu ci puus-puusam bi di ut lu mu am, muy Awa Ndiaye, lingeer bu mag bi. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla, di la ñaanal jàmm, di wax ni man li mooy sama liggéey, door waar bi. Xaaruma góor, xaaruma jigéen. Lii lay lépp ci banque yi, ci projet yi, di si dundal sama njaboot, di si jàppale sama yaay, di si jàppale suñu mbokk.
Moom la laay liggéeyee, waaw.
Ndax liggéey bi metti na? Xëy suba gis naa ne macha Allah pousse-pousse bi chargé nga ko ba mu fee. Gis naa fi ñoom kaane ak ñoom poobar, te xam naa ne waa Baara Muso dinañ ñëw jox la ci kaane yeeg poobar yeeg laaj yi.
Macha Allah, liggéey bi metti na lool, waaye doo bëgg a jàmbaar rek ak bañ a yëfi jàmbur ak bañ a lépp, bañ a jaay sama bopp ci dara moo tax may def lii.
Waaw, bagage yi no foo koy jëndee tey ji di ko dagale sa pousse?
Jëndee sant Sandaga ci kaw. Maa ngi ko fay jëndee, waa di ko fa jëndee.
Prix en gros.
Prix en gros laa koy jëndee.
Bagage yi ba seeruñu?
Seerul noonu nag, waaye lu ma ci amee dërëm sax sante ko Yàlla, ndax moom laa si wut. Na barke rek, loolu laa ci wut.
Ban heure nga yeewu pour dem jëndi marchandise yi?
Waaw, maa ngi yeewu 6 heures du matin. Lay yeewu dem foofu jëndi ko, ñëw liggéey sama liggéey ci kër gi. Bu 3 heures jotee na ma sangu ba set dem jaay.
Dem jaay.
Incha Allah, waaw.
Yaa ngi ci gis sa bopp?
Waaw, maa ngi ci gis sama bopp tuuti, di sant Yàlla, ndax maa ngi ciy lekk, maa ngi ciy naan. Soxla bu ma ci am, xaaruma góor, xaaruma jigéen, dinaa ko fajal sama bopp. Ma ciy jàllale message boobu, 20 jours campagne bi yëpp taluma ko ndax sama maire dama bëggoon mu gagné. Macha Allah, Yàlla may ñu ndam li.
Moo gagné.
Moo gagné.
Kon kay xol seddati na.
Xol sedd na guy, moo gagné.
Mu tudd sa maire, woo ko directement.
Mbeng, maa ngi koy woo parce que lii laa ko doon ñaanal Yàlla ndam li, te Yàlla may na ko ndam li.
Yow 20 jours sa li ngay suturloo da nga koo tegoon lépp ngir ànd ak Babacar Mbengue. Defe naa ne kon Babacar Mbengue moo war a njëkk joxe li nga xamante participation, moo war a njëkk jàpp ci Awa Ndiaye. Kon Babacar Mbengue, maa ngi lay woo te bëgg naa su ma fi ñëwaatee wax dëgg Yàlla gis différence. Nanu jaayi ñu xool, nanu dem jaayi tey xool dëkk bi lu nu war a am, ndax dëkk bi neex nam neexul.
Ay mooy sunu gaal te junni bësin dëggal ma bësin.
Ayca, mu ngi noonu. Donc moom saa su nekk ci mbedd mi lay nekk. Soo ko nee ñëw toog ci plateau bi sax, mu ne maa bañ, je préfère di dem ci mbedd mi, parce que dafay bëgg di xool ñoo xam ni kenn xamu leen, di xool ñoo xam ni dañoo commencé te egg guñu fenn fi, mu yóbbu leen, yokku leen doole. Moom Collé Laye, yàlla na Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax. Muy jàmbaar dëgg nag, di jigéen ju am jom, mais bëgg di dimbali quoi, lu am solo.
Xam nga Abba, début boo gis dafay difficile. Donc moi je pense que moom loolu la comprendre, moo tax muy génn di daal di dem gëstu ñi nga xamante ne dañu nekk di débuter, muy ànd ak ñoom pour ñooñu mun a yegg fenn, parce que moom foofu la jaar tey ba yegg si fii mu nga xamante ne tey yegg si na fa ba mun a yor micro, mun a animé. Démb moo nekkoon anniversaire am, sama rakk ju baax jooyu lay Maxtaar Alassane ak seen dama lay bàyyeeg Yàlla. Yal na la Yàlla sàmm, Yàlla defaral la sutura, defaral la xéewal. Yàlla moo xam li gën ci yow, ndaxte doomu aadama bi des fois day naan lii laa bëgg te fekk gënul. Comme Yàlla moo ñu sàkk, moom ñu ay jaamam rek lañu. Yal na la Yàlla may li gën ci yow, mu defaral la ko. Kolle, yow yaa xam lan moo gën ci yow, yal na la ko Yàlla defaral ci barke Seydina Muhammad.
Bu weesoo loolu, Apulaay, yow ci réalisateur yi la ci kër gi yëpp yaa ci gën a bon. El Hadj Malick ak Pape Samba dinañu may ay 3 minutes ak yooyu, mais Apulaay bu yemee 30 day bëgg mu
Day arrêté.
Te dégg nga ne day waaj a takk jabar.
Ay 34.
Te si kër gi lay takkee.
El Hadj mi nii daa war a tëj.
Yow.
El Hadj war a tëj, ñun ñu war a tëj.
Day waaj a takk jabar moo tax, te ci kër gi xale bi muy takk mu ngi ci biir kër gi.
Ñoo ngi xaar loolu.
En tout cas daal mu ngi si kër gi, xale bi muy waaj a takk.
Ñoo ngi xaar loolu.
Badou Maymuna.
Te xam nga man du ma waxan.
Amatuñu temps bu bari de.
Waaw.
Ñoo ngi xaar loolu. El Hadj, fi ñu toll nii wax ñu say projet, lan ngay waaj?
Waaw, maa ngi wax happy birthday suma yaay ah Taïda Jibi ma dikkee Anta Diop, rek sunu ministre Pape Abdoulaye Seck. Ma koy wax joyeux anniversaire, yaay Fallou, yaay Awa Ndoye, yaay Fallou Thiam. Projet yi, El Hadj New Look, El Hadj bu bees tàkk, incha Allah di nga gisal sa bopp, xippil sa bët nga xool, di nga gis lu doy waar, incha Allah.
Mais yow ak say fans fi ñu toll nii muy cool.
Maa ngi Non.
Ñoom dañ daan am, dañoo jàpp rek tëw bàyyi ndax liñ daan
Waa tawfeex léegi, non, léegi mooy loolu léegi.
Déggatuñ dara.
Léegi déggatuñ dara. Bu du ma, non, du ma dugg foofu yow, du ma dugg foofu.
Ñoom lañ daan Sant naa la, gërëm naa la bu baax a baax a baax.
Kontaan naa.
Yaakaar naa ni maam daan yi yaa ubbi woon.
Waaw, maay tëjaat.
Yaay tëj.
Waaw, may nuyu ñi nga xamante ne di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan. Tey damay nuyu Cheikh Diop. Cheikh Diop laay nuyu, Seeru Marème, doon nit ku baax. Di nuyu ki nga xamante ne ni mooy Mandione borom ñàkkarom. Ñooñu samay nit lañ yoo xam ne Yàlla moo ñu boole, mu doon ay nit ñu baax si man.
Mooy ki la mayoon nag.
Aba lan la? Aba li lay may waxoo ko. Aba nag wi cër gi jeex na.
Nañ tëj Nañ tëj émission.
Ah, léegi la kañ nga may bàyyi? Waaw, may jaajëfal waa Thiaroye, di nuyu waa Yëmbal. Comme ni ma ko doon waxee saa su nekk, di gërëm ñi nga xamante ne tey ñoo ma bëgg fépp foo nga xamante ne ñoo ne ci réew mi. Aba ñi képp koo xamante ne Yàlla def na mu am cofeel ci man, su ma waxee dafa ma laa bëgg rek, danaa maan yàgg sa waa ji Mamran. Aba ñi lay nuyu di jaar ci samay loxo dafa bari. Cembay jàng yim la. Waaw, samedi la.
Waaw.
Dan laa tudde ay jàng fële si ca Thiaroye. Aba bàyyil buñ la tudde ay jàng.
Dama ne ci ay kef laa ne ci ay kaf.
Non, dafa ndànk rek. Aba waaye dimbali ma, jàng cembay yi samedi la.
May ñëw nit ñi di fa reetaan.
Waaw de luy lay reetaan, ñëwal si jàng yi. Waaw, nga ñëw ñu nuyu waa Thiaroye ñëpp, den jaajëfal.
Ñu ngi nuyu waa Thiaroye yëpp. Salaamaaleykum. Kan la yow? Asalaamaaleykum.
Na ngeen def.
Waaw, ñu ngi lay fay Abba. Donc di remercier mbokku téléspectateurs au passage ah.
Kii ni ko geen di def.
Slim and Glam. Donc képp ku ci bëgg numéro de téléphone wala ngeen dugg ci sunu page SSP wala YouTube bu Télévision Futurs Médias, di ngeen ko gis. Mais remercier aussi Maymouna Diallo, sama doomu bopp, parce que ñun ñoo waroon ànd mu sol ko. Donc merci à Odile et puis merci à Glam Style by Mado pour la mise en beauté, 77 552 39 78.
Merci beaucoup geen gi ci Besel Ba.
Gala.
Ma ne ko merci geen gi ci Besel Ba. Sa kii mun ngaa tëj. La ilaha illallah.
Aba, jërëjëf. Donc tey damay dem ba France, daal di nuyu nag samay sët, muy sama turandoo kooku di bébé Awa ak bébé Ami, nuyu tamit Aminata Sankare ak kooku di Mati Mami yoon ñeen ñëpp maa ngi leen nuyu. Ndeye Fatou depuis Italie, c'est un plaisir Aba partage ak yow Mamran El Hadj Keita, ñu koy jaajëfal moom tamit, ñu koy ñaanal rek jàmm ju bare bare, ñaanal tamit jom yeeso bejo, ah jom yeeso beso jaw fara ma jaw xool. Mais Oumou Seck, voilà, yóbbante àq la. Oumou Seck mooy, waaw, Oumou Seck woykatu tukuleur la, gawlo la. Nee na kañ nga koy invité?
Na ko bëgg rek, heure bu la waxee rek kañ nga ñëw. Yow kañ nga ñëwaat? Boo ñëwaat indaale ko. Boo ñëwaat indaale ko.
Eyyi, Oumou Seck wona nani Abade aɗa ƴeewamo, wona nani ko haali ko wine jande jiɗɗa foof ngara.
Waaw, équipe technique, waaw, nee ko loolu laa la wax yow. Waaw, léegi équipe technique bi nga xam ni ñoom la ñu àndal, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Tey damay màcc tàngal bëggee.
Ah.
Tàngal bi jinjeer la.
Waaw.
Alen jim lay jox dafay neex ci sa gémmiñ.
Waaw.
Mais comme dafa am jinjeer, plateau bi ni ma koy tëjee tey tàngal mat jinjeer ah.
Sama ndey.
Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.